الشيطان الرجيم. وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم. ربي أعوذ بك من همزات الشياطين. اللهم أنت ربي لا إله إلا أنت، خلقتني وأنا عبدك وأنا على عهدك ووعدك ما استطعت، وأعوذ بك من شر ما صنعت، أبوء لك بنعمتك علي وأبوء بذنبي فاغفر لي فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد صلاة تنجينا بها من جميع الأهوال والآفات، وتقضي لنا بها جميع الحاجات، وتطهرنا بها من جميع السيئات، وترفعنا بها عندك أعلى الدرجات، وتبلغنا بها أقصى الغايات من جميع الخيرات في الحياة وبعد الممات. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mbokk déglukat yi, noo ngi leen di nuyu fii ci seen rajo Jant bi ci Touba lëkkaloo ak ceeñeeram ca Ndakaaru. Ci wàllu xarala gi, Sëriñ Abdoulaye Sam moo fi nekk, ci microphone bi sëñ mbokk sëñ Mbàkke Mouhamad Dem. Di nuyu ñëpp tey siyaare ñëpp, waaye di jiital ci nuyoo bi sunu sang Seydil Moxtaar, di ko ñaanal ci Yàlla gudd fan ak wér, di ko nuyu te di ko siyaare bu baax a baax. Waaye duñu fàtte it sunu yeneen sang yi ci dëkk bi, ñoom ñëpp macha allahu, noo ngi leen di ñaanal ci Yàlla sunu boroom tëbb leen ci leeru mag ñi. Loolu lu yomb Yàlla la, Yàlla na ko def. Di nuyu ñi nga xam ne ñëpp ñoo féetewoo seen rajo Jant bi, waaye di ci beral loxo ñi nga xam ne ñoom ñoo ñuy déglu fu ñu toll, di jokkook ñun ci biir ak ci bitti, ci biir maanaam ci antenne bi ak ci bitti, ci hors antenne, ñoo ñëpp macha allah muy ñu bari. Di ñaan ci Yàlla mu boole nu tuyaabo ji, boole nu yool bi. Ñaari jataay yi ñu mujjee génne nag, jataay ya jataay la yu bari na lool ay écho, maanaam ay waxtaan ci hors antenne bi, ndax xaj na yenn ca doon waxtaane moo ko waral, muy yu baree bari yoo xam ne ni ma ko waxoon ci sama jotaay bu mujj, loo ci wax rek ndekete lu tuutee tuuti la ci lu bari. Gannaaw bi dégg naa ci yu bari yoo xam ne Yàlla xam na ne xawma ko woon, ndax métier bu fekkee yow nekkoo ca, loo ca xam-xami mbir xaj na ya fés ngay xam, waaye ca biir ka ca nekk moo la ko gën a xam. Waaye yi nga xam ne daal mooy tax penc mi jag, yi tax jamono ji gën a yomb, mooy faaw dañuy maasa ci yi defar, lii defar ñun ñëpp ñu di ko def, waaye yi nga xam ne day yàq ñun ñëpp ñu maasa di ko wattandikoo, di ko wattandikoo, di maasa di ko wattandiko, maasa di ko daw. Waaye niñ koy waxe, bu fekkee ñii dañuy defar, ñii di yàq, wala ñiy defar sax di xëyee defar di gontoo yàq, loolu ba tey gëw ma ne dana gaaw a lijjantiku, gëw ma ne dana gaaw a lijjantiku. Wolof nee na bu ñuy di xëyee di gas, ñee di gont di suul, ah pënday bare, waaye pax du yàgg, du gaaw a am. Loolu mooy li wér, loolooy li wér. Penc mi nag te muy jamono ji, boo laajoon mboolem boroom xam-xam yi ak fànn gu seen xam-xam mën a féete, ku ci nekk am na ay jàngat yu muy def ci yim defee ne mooy defar penc mi. Boo laajoon ku yëngutu ci koom, dana la ne lii mooy tax koom-koom réew mi yokk. Boo laajoon ki yëngatu ci leneen it, dana la jàngatal ba nga jàpp ne yooyu mu wax dong moo mën a tax réew mi yokk, moo mën a tax dëkk bi jëm ca kanam. Waaye yooyu yépp, mbokk yi, sharia da ko ëmb. Sharia islam yi daa ëmb yooyu yépp, bu dee ci wàllu koom, bu dee ci wàllu jàng ak jàngale, bu dee ci wàllu faj, bu dee ci wàllu liggéey, wàllu goo mën a dem, wàllu goo mën a dem, ka ko jàng xaj na wàllu googo dong la xam, waaye bu ñëwee ci sharia, sharia yépp lay waxaale. Sharia moom bawul benn ruq. Lu waral loolu? Sharia da dul yëfi nit, sharia yëfi Yàlla la, sunu boroom jalla jalaaluhu wa azza kamaalu. Ndax sharia mooy alxuraan ak sunna. Alxuraan mooy téere bi Yàlla bind, wax ca yëm bëgg yépp, tànn ka ko neex, ka ko neex Te muy ku ko doy, mu jox ko ko, def ci moom lii tax mu mat ba mën a jàllale mission bi, muy yonente bi mu indi ko. Kon ki nga xam ne am njàngaleem moo mat mooy alquran, mooy sunna, mooy yonente bi salawaatullahi wasalaamu alayhi. Ndax mbirum Yàlla la, Yàlla moo xam lépp, Yàlla moo man lépp, Yàlla moo sañ lépp. Yàlla mooy ki nga xam ne lu ko neex def te kenn mënta damm loxoom, kenn mënul damm loxol Yàlla. Lu ko neex def, amul lenn lu mu bëgg kenn mën ko caa gàllankoor. Kon man na maa nangu waxi économiste bi kii liggéey ci koom, man na maa nangu waxu beneen boroom xam-xam bu mën a doon ak fànn gu mën a waxe, waaye la may gën a jàpp mooy ku boole woon yépp mooy tax mu mat. Te lépp nag fenn rekk la ne, muy ci li Yàlla yónnee, ci li nu Yàlla jox. Ndax li matale moom ki xam lépp rek moo ko mën a defar. Te loolu kenn la, muy sun borom jalla jalaaluhu wa azza kamaaluhu. Loolu moo tax Yàlla mi bund jamono ji, xam yi ci nekk yépp, xam la koy defar, xam la koy yàq, moom moo dajale mbir yoo xam ne dafa bëgg ñun ñi ne ci jamono ñu di ko def, ak mbir yoo xam ne dafa ñoo tere ñu di ko def, muy yi mu digle ak yi mu tere. Te yooyu mooy ya ëpp ci Alxuraan, ndigal Yàlla yi ak i tereem. Ya ca des ay waaraate la, ay xisas yu ñuy nettali ak yeneen i mbir, waaye ya ci ëpp mooy digle ya ak tere ya. Te digle yooyu boo ko seetee, loo ci def ci saasi nga daal di gis, tàmbali gis njariñ la, waaye tere ya it loo ci def daal di tàmbali gis lor ya. Yooyu ma fi doon lim muy ay yàqu-yàqu, muy ay yàqu-yàqu yoo xam ne ñun ñoo koy def ci sunuy métier. Yooyu day am njariñ yu teew, astafurlah, day am yàqu-yàqu yu teew nga xam ne ca saasa lañ koy gis, waaye day am ay yàqu-yàqu yu maanaam yoo xam ne day ñëw gannaaw ay fan wala gannaaw ay at. Ah, ala kulli xaal day yàq. Gannaaw day yàq nag, yàqu-yàqu ya teew ak ya teewut yépp a ci yem, yàq-yàq la rek. Loolu moo tax ku yóbbu dellu ci sharia islamiya. Sharia islamiya muy atte yi nga xam ne Yàlla moo ko teg. Atte yi Yàlla teg, nee naa bàyyiwul fenn. Bépp ruq boo nekk di fa yëngutoo, boo dégloo alquran, boo dégloo sharia, boo dégloo Yàlla, dana la teg ca yoon ya gën nga xam ne boo ca jaaree dana yéwén sa mbir, dana defaru, ah, da nga defar waaye te doo yàq dara. Loolu sharia rek moom mooy li nga xam ne moo ko dajale ba mat ci biiram. Loolu moo tax sharia moomu am na yu ko tax a jóg, am na yoo xam ne moo tax Yàlla bindal ñu ay loi, bindal ñu ay atte, sant ñu ñu jëfandikoo ko ci kaw suuf. Bu ci nekk am na lu muy jariñ. Boo ko defee ca saasa, am na lu mu lay jariñ yow, am na lu muy jariñ ëtt bi nga nekk, muy pénc mi. Yàlla bu fekkee dafa woorlu, koor ga dana ca jariñu ca saasa ka koy def, waaye am na yeneen yu muy jariñ ci pénc mi. Yàlla bu fekkee dafa wax na ko sax ci njëlbéen ga, ragal Yàlla gi ngay jële ci koor gi yow, te ragal Yàlla lépp ne ci, ndax boo ragalee Yàlla da nga ko bàyyi xel. Boo bàyyee xel Yàlla, yamuy tere da nga koy daw, yamuy santaane da nga ca góorgóorlu def ca loo man. Boo ragalul Yàlla nag, ah, da ngay daal di am feneen foofu féete, da ngay daal di nekk ndawul seytaane, wal iyaasu billaahi. Kon koor am na njariñ lu teew, te Yàlla moonu wax ne bu ngeen wooree da ngeen ko ca am, muy ragal Yàlla. Noonu mu amee ci koor, noonu la amee ci li ñuy wax jihaad. Jihaad mooy xeex lu bon. Jihaad bu ñuy wax jihaad, jihaad rek du jël sa jaasi, ah, ku wuteeg yow ay xalaat, wala ku juyoog yow, wala koo gis mu mel ni bokku leen ay màndarga yu ñu leen di xàmmee, nga daal di koy noonoo. Déedéet, jihaad ci lislaam mooy xeex lu bon. Xeex lu bon, lu bon mooy li Yàlla tere, nga xam ne ak mbonam dafa wér, dafa fés. La nga xam ne dañ caa am sikki sàkka, loola nekkagut lu bon lu jar jëlub yar. Ah, li wér fés te Yàlla tere ko, muy lu xaraam ca Alxuraan, mooy li bon li nga xam ne digle nañ ku ko bañ, digle nañ ku ko xeex ci boo manee ci say yoxo wala ci say kàddu wala yeneen moyen yoo am. Bu fekkente ne amoo yenn moyen yoo ko mën a xeexe, nga bañ ko te toog, Bañ caa jàppale kenn lu ko koy yombalal. Kon jihaad moomu am na solo, ndax mbooloo fu ñu nekk, ni ma koy faral di waxe, lim bii ñu wax ne moom la jullit yi, noonu la jullit yi toll ci Sénégal, hein, muy lim bu bare bare boo xam ne boo ko déggee da ngay defee ne maanaam keneen ku dul jullit amu fi. Bu njëkk 95 lañ daa wax, léegi dégg naa ñu naan 98. Hein, xoolal ñaari nit ni ñu tuuti ci 100 nit, ñaar. Wax dëgg Yàlla, ñaari nit mënuñoo yàqal 100 nit, mënuñoo yàqal 98 nit. Ñaar mënuñu leen a yàqal. Bu fekkoon noonu, bu fekkoon jullit yépp tënku nañ ci njàngaleem sharia, kon jàppuma ne li ñuy jàmbat ci péncum Sénégal naan jikko yi daa yàqu te ñépp di ko wax, kon dana yegg foofu. Yaakaaruma ne bu fekkonte ne suñ 98 yi ñuy wax wala 95 lu mu néew néew, bu ñu maase woon tënku ci sharia, di def li Yàlla santaane te muy luñ man, waaye di bàyyi li Yàlla tere lépp, feek ñi ngi am pexe. Buñ maase woon ci loolu ñun 95% yii, kon gëw ma ne lim bi ci des danañ mën a yàq lu toll ni li yàqu ci jamono ji. Kon bu fekkente ne jamono ji yàqu na lu toll ne 95%, kon suñ lim boobu jëriñatuñu lu bari. Kon lim boobu jëriñatuñu lu bari. Daa mel ne léegi 2% rek wala 5% mooy jullit yi, parce que yàqu gi fépp la ne. Loolu lu nit waxadi waxadi wax ko, ku ci nekk fa nga nekk wala la yàqu ca yow sax moo la gën a jaaxal. La ngay jéem di ko defar ci yow mu tëll ticc, ndax mënoo ko, ndax ñi mbooloo mu bari ñu la ëpp la lu ñuy jeexital ci pénc mi, influence, ñoom ña nga ca loola. Boo ko bëggee bañit sag bañ ko yow dong du féete fenn. Kon lim bi dafa mel ni lu juutu 95% yii ñuy wax, nga xam ne ñoo war a tënku ci sariya, war a maase ñoom ñépp balu bon, war a maase ñoom ñépp bëgg lu baax. Bu fekkonte ne xam nañ li leen war ba def ko, kon li yàqu du toll nii mu toll. Ndax fi mu nekkat li yàqu bu 95 yi doon yàq yi du ëpp lii, du ëpp lii. Kon maa ngi woon ci jihaad ne mooy balu bon, balu bon te di ko xeex ci anam ga nga ma ne. Kon jullit yépp buñ maase woon di xeex lu bon ci niñ ko mane, kon masha Allahu dana fi gën a, yëf yi dana fi gën a rafet, yëf yi dana fi gën a taaro. Boo jógee ci koor googu ma wax, joxe ko misaal ak jihaad ba te ma joxe ko misaal, muy ñaar, muy yu néew ci lu bari. Ñëwal ci sëy, xoola sëy li tax sharia fi la ko fekk ba doomu aadama amee ci suuf ba léegi ñi ngi sëy, góor a ngi ànd ak jigéen, ay doom di ci juddoo. Waaye ndax nañ doon sëyee ba lislaam di ñëw, ndax noonu la ñuy sëyee? Déedéet. Ni lislaam defare yépp noonu la defaree sëy. Lislaam léegi daa bëgg góor gi bu fekkee dem na ba yëg boppam, ba yëg ne soxla na yooyi, soxla na yu jëm ci yooyi, bu soxlaa moroomam na dem wuti ku ko lew, te kooku mu wuti dana am lu ko ca war. Buñ ko ko mayee ba noppi, nañ ko siiwal ba ñépp xam ne kii kat léegi kii lañ ko may. Bu ko defee góor ñépp bàyyee ko kii, xam ne kii am na boroom. Loolu la sharia santaane. Hein, lum ci jublu, daa bëgg der yi ñoŋ, daa bëgg juddu yi rafet. Ku ne xam na li nekk ci juddu bu am jiixi jaaxa. Juddu bu am jiixi jaaxa, juddu bu am jiixi jaaxa mooy koo xam ne ba muy juddu ña ko jur mayewuñ leen woon. Hein, jigéen ji nga xam ne mayuñu la ko ba noppi mu ñëw jiñ la ëmb, bu la neexee nga bañ, parce que gannaaw nangu na koo def ak yow te mayuñu la ko, war na ko mën a nangoo def ak keneen. Kon loolu mooy jiixi jaaxa. Jiixi jaaxa la lislaam di bañ. Moo tax mu bëgg jigéen ju nekk bu tolloo ci sëy naxaar ba góor gu toll ci sëy te bëgg ko ñëw. Buñ ko seetee ba war leen a maye, buñ ko mayee, góor ñi ci des ñépp nañ bàyyee jigéen jooji kooku ñu ko may, bu ko kenn tuddati, bu ko kenn taasati. Hein, même ay relation ak i mbokkam, charia daa bëgg mu def ko muy lu xat, muy loo xam ne da koy leeral. Loolu moo tax charia yegg ci jigéen jiñ maye sax, bu dee dem Màkka daa bëgg ñu boole ko ak ku ko xoolaale. Bëggul rek jigéen ji di liibar fu ko neex dem. Hein, doonte ki jub loolu du ko tax a def dara.
Lu dul noona. Waaye ki jubadi it ñàkk sori ay gët du ko teree def la mu bëgg a def. Waaye sharia daa bëgg lépp leer ci bopp yi, lépp daa war a leer ci bopp yi. Bu fekkoon loolu taxut, ku toll ni yonent bi salawaatullahi wasalaamu alayhi nekk ca biir saxaaba yi, ñëpp gëm ko, ñëpp respecté ko, ñëpp jox ko cër, du taxaw guddi ak soxnaam seen ñaari nit ñu ko seen, muy bañ bàyyi leen ñuy dem, ñuy nattable ba xam kii taxaw ak kii, kii taxaw ak yonent bi kumu. Da leen woo ba mu ñëw, mu leeral ko ne leen kii seen yaay diwa, mu leer nañ. Kon jeexi jaaxa ak njort lu ñaaw yi mën a jur der bu yàqu, loolu sharia da koo bañ. Loolu moo tax muy bëgg lépp di leer. Waaye boo jógee ci koor, lañ cey jële ci njariñ yu njariñ lu teew. Boo demee ci jihaad, njariñ lu am solo li ci ne ci pénc muy ñépp masa di xeex lu bon ba lu bon néew doole ba dootu am. Nga ñëw ci sëy, lislaam bëgg lépp leer, kenn bañ a am ci sa judd lu ñu lay xeebe wala mu di jural gàcce. Ba mu organiser ko nii, teg ko ci yoon wu sévère woo xam ne boo ci jaaree dara luy lëndëm wala luñ lay yabe wala luy gàccal sa njaboot bu ëllëgee du am. Noonu la organiser mbooleem sun liggéey yi ñuy def. Loolu moo tax lislaam dugal loxoom fépp, dugal loxoom fépp. Boo gisee jataay yi ñu fi jóge woon, ku ne xam na ne ñi ngi ko doon wax ci liggéeyin wi nga xam ne rafetut, maanaam fàggu win wu leew, fàggu win wu dagan. Donte wax ja néewaloon nañ lool aaya ya ak ahadis ya, ndax dañ ko bëggoon a teg ci ay jëf, ay fee, ay yoo xam ne dafa fés. Te ni ma ko waxee, ay benn benn ya nga xam ne maa ca teg sama bët ba indi ko fii di ko waxtaane, bëgg cee yee ñenn ñi ñu gën koo bàyyi xel. Gannaaw bi ñeneen wax nañ ma ci yeneen mbir yoo xam ne yama waxoon ndekete du dara. Loolu nag ba tey danaa ñëwaat ci sun lim bu bari bii ñuy wax ne téeméer bu ne, Sénégal nee nañ téeméer bu ne 95 yi, lu mu néew néew ay jullit leen. Wax dëgg Yàlla, liggéeyu 95 nit bu fekkee liggéeyu yàqu juróomi nit jeexital nañ ci, te juróom ñooñu kat duñu yàq, juróom ñooñu ci des duñu ñuy yàq de, duñu ñuy yàq, ñiy yàq ñu néew lañ. Ndax juróom yooyu am na ci ñeneen ñu ne ci beneen diine, am na ci ñeneen ñoo xam nekkuñ ci diine, waaye Yàlla dogal na seeni xol set na, sell na, ñu jub lañ, ñuy defar lañ. Kon ñiy yàq ñu néew lañ. Waaye jullit moom boo ko xasee doon, kenn waratulaa séentoo yàq, waratoo ñemee yàq. Da ngaa war a defar rek, da ngaa war foo jaar ba jàll ñoo xam ne fii de ab jullit fi jaar. Ndax noonu la Yàlla tànne sa diine, noonu la ko Yàlla waajale, di ko yokk, di ko yokk par ay diine ba mu ñëw mat sëkk. Ki Yàlla teg diine ji ci loxoom muy Seydina Muhammad salawaatullahi salaamu alayhi, moom it noonu la ko Yàlla waajale. Kon yow mi bokk ci diine ji, da ngaa war a nekk ku jege, yaa war a gën a jege mat ñeneen ñi nga xam ne ñi ngi ci beneen diine, waxuma laa ngi nekkul ci benn diine far bu jóge bu am téere bu jóge ci Yàlla. Bu fekkente ne jóge naa ci yooyu yépp, dañ cey daal di jële ne ndekete sharia nee na lut benn ruq ci dunduk nit ki, ruq bu ne dugal na fa loxoom, moom Yàlla, moom Alxuraan, moom sharia islamiya. Ruq bu ne ci dunduk nit ki dugal na fa loxoom, am yum fa santaane, am yum fa tere, wax ya nga xam ne mooy tax mu jag, mooy tax mu jag. Boo demee ci téere yi, am na lu ñuy wax maqaasidu shar'i. Maqaasidu shar'i mooy li tax sharia, liñ jàpp ne moo tax sharia wàcc. Ndax Yàlla moom moo xam lépp, moo gën a xam lu ne wokk. Waaye jaamu Yàlla yi, jaamu Yàlla bu ci ne mën nañoo xam zahiram. Zahiram buñ ne asaka, mën nañ ne asaka daa bëgg ñi néew doole, ñi am doole di leen yóbbaale, hein, ak yeneen ak yeneen. Jaamu Yàlla gu ne mën ngaa daal di gis njariñ la ca gën a teew, maanaam saayir sa, baatin ba doo ca yegg, waaye saayir sa da ngay jàpp ne lii Mooy maqsadam. Moo tax sharia lii, moo tax sharia teg lii, jaamu Yàlla gi lii moo tax, lii mu teree lii moo tax. Ci misaal, buñ demee ba tere sàngara ak lépp luy màndal, lu tax? Lu yomb a gis la. Nit ki, Yàlla bu demee ba mu doon mag, moom nit ki bu masooree, masoor mooy kuñ dem ba jàpp na sam xel war naa ñor. Yàlla dalay sant ay mbir, waaye dalay tere ay mbir. Yooyu mu la sant dalay xaar, dalay xaar ca yooyu pour nga def ko. Yam lay tere day bëgg nga di ko sori te di ko gën di sori. Yooyu nag la ci dimbale mooy sa xel mii mu la pooseel. Sa xel mii mooy tax yi la Yàlla sant nga di ci góorgóorlu, waaye yi mu la tere nga di ko daw. Moo sa xel mooy tax ngay xemmeem li ngay jële ci li def lu Yàlla santaane, waaye mooy tax ngay ragal, ngay daw li ngay jële ci def lu Yàlla tere. Sa xel moomu nag, lépp lu koy neenal nga xam ne mel na ni amatoo ko, loola ku ko tere, tere nga luy jële nit ci ak nite yóbbu ko ci rabe. Te Yàlla buy wax ci Alxuraan waxut ak rab yi, boroom xel yi lay waxal. Kon noonu ñu gisee njariñ lu fés ci koor, gise ko ci jihaad, gise ko njariñ lu fés ci sëy, jaar ko fi ko lislaam jaarloo, noonu it na lañ daal di mën a gise njariñ lu fés ci bépp ruq boo xam ne visité nga ko ci dunduk nit. La ca sariya santaan rek mooy la ca baax, mooy la ca jig nit ka, mooy la koy defar. Ndax ne danaa waxoon naa ko, danaa ko waxaat, sariya du waxi nit, sariya waxi Yàlla la, waxi Yàlla la. Alxuraan waxi Yàlla la, sunna waxi ndawul Yàlla la. Ku Yàlla doyloo def ci moom lu mu defut ci ñépp, mooy ay waxam, mooy sunna, mooy waxi sayyiduna Muhammad salawatullahi wasalaamu alayhi. Kon buñ boolee yooyu mooy bànqaasi sariya yi njëkk, bànqaasam yi gën a mag, gën a dëgër. Mu gudd mu gàtt, defar nit ba mu jag, ba mu nangu. Jagug nit mooy mu nangu lim doon, nangul Yàlla lim doon. Yàlla lu mu, Yàlla buur la, Yàlla mooy buur, moom dong ngay buur. Dañ ko war a jaamu, jaamu ko it dañuy jariñ. Danoo war a wattandiku di ko moy, moy gi dañuy lor. Loolu la laa ilaha illallahu di tekki. Laa ilaha illallahu loolu dong lay tekki. Yàlla moomu di buur, dañ ko war a nangul ak nguuram ak mbuureem, dañ ko war a nangul. Waaye dañoo war a nangu ñun sunu ko ubudiya, maanaam sunu njaame, sunu njaame dañ ko war a nangu. Bu ñu ko nangoo nag, ci la lépp yi tàmbalee, ci la lépp yi tàmbalee. Ndax mooy tax nga nangu ne buur beekat am na lu nu war su diggante ak moom, ñun ñii kat am na taxawaay bu nu war ci sunu diggante sunu buur bee, am na lu nu war ci pénc mii nu nekk. Te it nga xam ne dara du neen, jëf ju baax du neen, dañ koy fay, jëfu safaan ba it du neen, dañ koy fay. Yooyu boo nangoo sa ubudiya, sa njaame, nangul Yàlla ak uluhiyatom, ci ngay mën a loolu mën a nekk fi ngay tàmbalee ngir jub, ngir tege ci yoon, ngir tege ci yoon. Ndax Yàlla moomu dafay amal nit ku njëkk, muy sunu maam Aadama alayhi salaam, bind ca moom sunu maam Xawa, jóge fa la ca tege di ci tege, ñuy jurante ba toll ni ñu toll. Fu ñu toll da daan yónni kenn saa su ko soobee, ab yonent. Waaye yonent yépp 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 manees na ñoo bokk lu ñu doon indi, seenu risaalatu benn la. Ni Yàlla bëgg ñu nekk ko ci kaw suuf rek lañ doon wax ñoom, ba noppi di wane nag ay royuwaay. Wa laqad ba'athna fi kulli ummatin rasulan. Yàlla nee na, a'uuzu billahi min ashaytaani rajim, wa laqad ba'athna fi kulli ummatin rasulan. Lan la ndaw loolu indi? Lu muy wax? An ubudullaha, an ubudullaha wajtanibu taaxuuta. Loolu rekk lañ doon wax ñoom ñépp: jaamu leen Yàlla, nangul leen Yàlla ak nekkam gum nekk buur, te nangu nekk gu ngeen nekk jaam ci kanam. Nangu ko mooy tax nga nangoo déglu li muy wax di ko def, waaye nangoo tere li muy bàyyi, li muy tere nga di ko bàyyi, nangoo bàyyi li muy tere. Wa laqad ba'athna fi kulli ummatin rasulan an ubudu llaha Wajtanibu taaxuuta, ma nga ci suuratu Naxli, laaya 36. Yooyu nga xam ne moo tax sharia wàcc, muy yu bari yoo xam ne lim naa ci ay benn benn, waaye boo ko bëggee tënk ci benn mbir, mooy dafa bëgg nit doomu aadama, dafa bëgg mu gën a jekku aw dundiinam. Yàlla daa bëgg ba mu wàcc sharia, nit gën a jekku aw dundiinam, ba gën a mën a taxaw taxawaay bi ko war, ba gën a mën a taxaw taxawaay bi ko war. Nga xam ne kon bu bëggee moom nit jekku aw dundinam, mën a taxaw taxawaay ba ko war, faaw dana déglu sharia, dana ko déglu waaye dana ko topp. Leneen lu mu def nag du jekku aw dundinam, du nang, du mën a jaamu Yàlla. Na benn benn yi fiy xew nag ci ay yàqu-yàqu, loolu lay jur. Lum gën a bari, yàqu guy gën a bari, lum gën a bari, muy gën a bari, ba yegg si fii, insha Allahu, bu ñu deltul gannaaw day yokk, parce que melutoon nii ay at ci gannaaw. Fi mu ne ñoo dégg ñu nekk bu ñuy wax jikko yee yàqu la ñuy wax. Jikko nag moo di dëkk, jikko moo dim réew, jikko mooy nit. Loolu la ñëppi wax. Te yooyu ñu fi waxoon ci jëf yu bon yooyu ay nit di def ci seen métier, loolu jikko ju yàqu dong moo koy waral. Jikko ju yàqu weesuwut, mënte weesu mukk dem ba jàpp ne mbir yi nekk na ci yoxoy keneen wala yoxoy leneen lu dul Yàlla, lu dul ab dogal. Dem ba jàpp ne man ngaa fexe ba am dërëm boo xam ne Yàlla dogalu ko woon ci yow. Jikko ju yàqu weesuwut loolu. Dem ba defee ne nit ki ak amam dana wàññi ci sa wërsëg dara. Jikko ju yàqu weesuwut loolu. Dem ba defee ne li ngay am la kee di am wàññi na ko, wala ak ñàkk a am dana yokk ci li ngay am dara. Loolu jotaay mujj bi tontu woon na ko, ndax andi woon naa fi aaya yu Yàlla doon waxe mbiru nit ku nekk fañ koy dogale, nga xam ne dañ koy lijjanti ba mu leer nañ ñi ñu teg ko. Lu ak amam jot rek Yàlla jox ko ndigalul am, mu daal di am. Nga xam ne nit ki bala moo juddu ñuy naan diw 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 am na doom, mbiram yépp Yàlla da koy lijjanti teg ko. Loolu aaya baa ko indi, waaye Sayyiduna Muhammad moo ñëw ak i xadiisam nettali ko, leeral ko, ba joxe ay diire, ba joxe ay diire. Ndax boo seetee yetti 40 yooyu moo waxoon ci xadis ba nekkul ci benn ci aaya yi ma indi woon. Kon bu ma nee kon buñ bëggee mbir yi jag, nañ dellu ci sharia te déglu ko, waaye nangu koo jëfe. Foofu laa ko wéer. Ndax yi yàqu ci jikko yi, sunu gëm Yàlla gu dooyee di moo ko waral. Gëm Yàlla nee nañ dana yokk, dana wàññiku. La koy yokk mooy ngay gën di nga ku la ëpp lu muy jaamu Yàlla, ku la ëpp lu muy jaamu Yàlla, rawatina jaamu Yàlla yi nga xam du farata, naafila la, yooye mooy gën a yokk gëm. Ah waaw, jaamu Yàlla yi naafila naka lay mën a yokke gëm te jaamu Yàlla yi farata du ko yokk? Ah kay, farata yi moo la fi ba, farata yi mooy li tax nga am, moom lañ lay doye. Yooyu boo ko defut bàkkaar nga cay am. Waaye naafila yi santuñu la ko, te balañ la ko nangul say farata mat. Kon ki dem ba sañ a naafila, muy naafila ci naafila gu man doon ñu koy nangu, day fekk ay farataam mat. Loolu moo tax ñu ne gëmug nit ki la koy yokk mooy baril gum baril ay jaamu Yàlla, rawatina naafila ya. Fekk na ay farataam yépp mat, waaye mu safoo Yàlla, mu continuer di ko defal ay naafila, day dem ba Yàlla da koy roof gëm goo xam ne fu mu toll du gis dara lu dul Yàlla, lu mu dugg lu nekk da cay bàyyi xel Yàlla. Kon loolu am na solo. Loolu sharia rek moo ko man. Loolu sharia islamiya rek moo ko man. Diggante yooyu nga xam ne moo tax sharia ñëw ak sharia mi nga xam ne mooy Alxuraan ak sunna ak defarug doomu aadama ci kaw Alxuraan, wax na ca ay yoon yoon yoon, wax na ca ci ruq yu bari, indi na ci ay leeral yu leer naññ yi nga xam ne moo tax sharia ñëw, li sharia di dox, mission ak liñ koy doye ak naka la mën a jubbante pénc mi. Aay ba ma cay njëkk indi ma nga ca surtu Zariyat laaye 56, surtu Zariyat laaye 56. Yàlla wax na fa ne doyewuma leen lenn, doyewuma leen dara, yéen nit ak ginne, lu dul ngeen di ma jaamu. Jaamu nag bala nga koo nangoo def, Ka ngay jaamu dangaa nangu ne yeyoo. Boo nanguwut ne kii Yàlla la, nangu woon ne yeyoo naa jaamu, doo ko jaamu. Waaye boo demee ba di ko jaamu, fekk na nga nangu ne mooy Yàlla, nangu ne yeyoo na jaamu, nangu na jaamu gi dana la jëriñ. Loolu moo tax Yàlla tëb tëb wax loolu, illa li yaabudun, wa maa xalaqtul jinna wal insa illa li yaabuduni. Loolu rek la nuy doyee, loolu la nuy doyee. Kon loolu bokk na ci maqsad bi sharia di dox, bëgg ñu gëmloo ne Yàlla mii moo leen moom, moo leen bind, moo sañ ci yéen lépp, waaye am na lu leen war seen diggante ak moom, muy jaamu ko, te loolu la leen di doyee, te loolu da ko wax mu leer naññi. Waaye jaamu ga it nag lañ cey jële ci ay njariñ, loola Yàlla wax na ko ay ba tàyyi. Waaye bañ gaa jaamu, lañu ca mën a fekk ci ak mbugal ak ci nattu yooyu, ba tey wax na ko ba tey. Boo demee ci suuratu Nisa, wax na ca ba tudd ñaari baat yoo xam, ñaari baat yu ama am solo, mubashir ak munzir. Mubashir ak munzir. Yàlla nee na yónnee naa fi ay ndaw, yónnee naa fi ay ndaw. Ndaw yooyu li ñuy dox mooy dañuy bégal ci ak xéewal gu leen di xaar ña nangu sama mbuure ba noppi di ma jaamu. Waaye dañuy xupp, dañuy tiital ña weddi sama nguure, di ma moy, topp seen bakkan, topp seytaane, ci mbugal gu leen di xaar ëllëg. Loolu rekk mooy mission yonente yi. Rusulan mubashirina wa munzirina, mubashirina wa munzirina, rusulan mubashirina wa munzirina. Kon yonente yi loolu rek lañuy dox. Ñoom daal buñ jàngalee li Yàlla bëgg ku ko xam, bañ xam ko, ñu jiitu tàmbali di pratiquer, di def. Nit ñi, nit ña dajeek ñoom jamono, ña Yàlla yónni ci ñoom, dañoo war a tàmbali di leen roy, topp ci seen jëf, di déglu seeni wax. Waaye ñoom dañuy continuer di soññ ñépp, waaye di bëggal ñi nangoo topp ndigali Yàlla yi leen di jottali, waaye di xupp ak a tiital ak a ragalloo ñi nga xam ne dañoo bañandi, ñi nga xam ne dañoo nangoogut. Loolu moo indi ñaari jubluwaay yooyu: jubluwaayu kuy bégle, taxawaayu kuy bégle ak taxawaayu kuy xuppe. Ki ñu war a bégal mooy ki ne ci yoon, ki ñu war a xupp mooy ki jàdd yoon, ñu di ko delloosi pour mu ñëw. Waaye gis nga, Yàlla xam na sunu tolluwaay. Yàlla santaane wut lenn loo xam ne mënuñu ko. Lum nu sant rek fekk na nu man ko. Am na baatu yu wolof di wax yoo xam ne da lay gëmloo ne diine dafa jafe, dafa jafe appliquer. Waaye loolu ko ko mën a wax, Yàllaa ko gën a xam. Te Yàlla nee na du ma santaane lu mënu wut, lu ma santaane daa fekk mu manu. Te Yàlla moo gën a xam ñépp, moo gën a xam lépp. Lu mu santaane rek manu na. Te it sharia islamiya defloo wuñ kenn même li manu. Bu fekkee yow mënoo ko, dañoo bëgg nga def ko na nga ko mëne. Hein, loolu moo tax jaamu Yàlla yi nga xam ne farata la sax, léegi-léegi nit ki toll ci ay tolluwaay yoo xam ne dañ ko naan defe ko na nga ko mëne. Benn ci koor, benn ci julli, jaamu Yàlla yi nga xam ne ci jaamu Yàlla yi jiitu ci la bokk. Du doonut ne dañ lay taxaw faw nga di ko def faw nii ak foo mën a toll. Déedéet, léegi-léegi da nga toll ci ay tolluwaay yoo xam ne sariya dana la comprendre, ne la defe ko nii, defe ko ni nga ko mëne, defe ko ni nga ko mëne. Hein, loolu moo tax Yàlla wax ci suuratu Nisaa laaya bu danañ ci yégée ne Yàlla xam na ne ñun danoo doyadi, maanaam sunu kartan demewut noonu, yéggul fenn fi. Waaye danañ ci xamee ne it Yàlla ku nu yërëm la, ku nu bëgg la, du nu teg lenn lu diis. Yàlla nee na yuridu llahu ay yuxaffifa ankum, yuridu llahu ay yuxaffifa ankum wa xuliqa al insaanu daifa. Suratu Nisaa laaya 28. Yàlla moo ne Yàlla da leen a bëgg a woyofalal.
Wuuteeg ñi jàpp ne sharia dafa diis, hein? Ñi jàpp ne sharia daa diis, kenn mënu koo appliquer, hein? Nit nit rekk la, rawatina jamono jii lu nekk dañ lay gëmloo ni mënta nekk. Te Yàlla ne dama leen a bëgg a yombalal, moo tax ma defee ko nii, mënoon naa ko santaane neneen. Ba noppi nag taxaw fa ma taxaw ne nii laa ko bëgg, ku ko defewut nii ma jëflante kook yow. Waaye Yàlla xam na, won nanu ne da ngeen a dooy de, te man mi leen bind maa leen ko gën a xam, te bëgguma leen a teg lu diis. Yuridullahu ay yuxaffifa ankum wa xuliqa al insaanu daifa. Waaye Yàlla moomu nu bind, xam sunu tolluwaay, sunu doyadi, sunu néew doole, hein, mu bëgg noo woyofalal, waaye ba tey bëgg na lépp luy lor, lépp lu du tiis, lépp luy xat-xati aw dundin, mu fexe ba moytul nu ko lum man. Loolu moo indi maa jaala aleykum fi diini min xarajin. Ba tey wax yi li muy gàtt gàtt, nga xam ne lu ci nekk aslëf la ci ab aaya, aslëf la ci ab aaya, am ci yoo xam ne sax du laaya bu mat, waaye aslëf la ci ab aaya. Waaye dana ci feeñ rekk ne yow mi gëm ne diine dafa diis, mënee su ko jëfandikoo, kiy jaay mënta tere, mënta bàyyi li diine tere lépp. Yow mi ko gëm, xoolaatal sa bopp, Yàlla lu mu santaane manu na. Yow miy liggéey te gëm ne sa liggéey bii li ci bon lépp mënoo ko bàyyi wala du dox, xoolaatal sa bopp. Loolu amut, loolu amut. Li la Yàlla digal lépp mën nga koy def ci sa liggéey, li la Yàlla tere lépp mën nga ko bàyyi ci pénc mi, te du tere sa wërsëg. Lay sa wërsëg lu ci nekk saa su waree dugg sa yoxo dana ñëw. Te li nga xam ne ñëw na nga jaar ko ca anam ga nga ko war a jaar, mooy gën a teey, mooy gën a lew, mooy gën a barkeel ci li nga xam ne dangaa fexe ba mu bari rek, waaye seetoo ci yoon wu dagan wala yoon wu lew. Loolu lu am solo, lu jara wax la, ndax ñu bare bare léegi seenu tiitaange yegg na ci seenu wutiin, maanaam seetatuñ ci yoon wu rafet ak wu ñaaw, na bari rek, na bari. Te demewut noonu, noonu du nuy gën léegi-léegi mu bari ba noppi nekk saw la jël. Yàlla moomu nga xam ne moo ñu bind, moom ñu sañci ñun lu ne, te it la muy def kenn mënta tere mu def ko, coobareem rekk lay jëfe ak kàttanam, xudratoom ak idaadatum ci lay defe lépp. Yàlla moomu won nanu ne jàmm la nu bëggal, wax nanu ko, wax nanu ne lu yomb la nu bëggal ak ko jàppandal ak tawfeex. Ko Yàlla moomu moo ñëwaat wax ne in uridu illa al islah mastataatu. Loolu nga dégg waaraate kat léeg di ko ubbe wala ñu koy tëje, in uridu illa al islah mastataatu. Yàlla ñi mu yebal, ñiy wax ci kàddoom, ñiy wax ci turam, ñi indi leetar yi jëm ci jaam ñi, ñoom ñépp la Yàlla namm ci ñoom mooy lu defar pénc mi, lu defar pénc mi, lu tax nit gën a jekkandiku. Jekkandiku ngir lan? Jekkandiku ngir taxaw ci taxawaay bi Yàlla xaar ci moom. Taxawaay boobu mooy rafetal nekkin wi, rafetal nekkin wi, hein? Jaamu Yàlla yi ko Yàlla sant mu def ca la man nam ko mane, waaye mu góorgóorlu ci li nga xam ne mooy rafet ca naafile ya, waaye mu fexe ba na aw fàggu wi na mu daganal ko, mu lewal ko. Bu ko defee ak dundam lépp nekk jàmm, nekk tawféex, nekk di loo xam ne bu ëllëgee luñ ko won na ko yaa ko defoon, mu muuñ, mu ree, bañ a tiit wala muy jàq. Kon li nu war ñun kon mooy ñun jaamu Yàlla yépp, waaye rawatina ñun ñi nga xam ne ñoo nangoo dund ci keppaarul islaam, li ñu war mooy ñu ngoy ci buumu Yàlla gu dëgër gi, te loolu la nu Yàlla sant. Buumu Yàlla gi mooy diine ji rek, mooy santaaneem yi, mooy tereem yi, mooy shari'am bii, mooy shari'am bii, mooy buum gu dëgër gi. Wa'tasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu. Ali Imran laaye 103. Loolu alxuraan la. Yàlla nee na ngeen mooy ci buumu Yàlla gu dëgër gii. Buumu Yàlla gi mooy shari'am ji. Yow miy liggéey ak loo mën a liggéey, ngoyal ci buumu Yàlla gi, bul ko bàyyi. Foo toll na sa xel dem ci Yàlla. Loo dugg lu nekk Jéem koo defee na ko Yàlla bëgge. Li Yàlla digle dee ca sax te di ko sellal, yi Yàlla tere dee ko sori te di ko gën di sori. Loo xam ne saytaane mën na la ba nga dugg ca, nga gaaw tuub ko bala moo yàgg, Yàlla jéggal la ko. Noonu la ko waxe, nga gaaw tuub say rëcc-rëcc, Yàlla jéggal la ko, te nga naq sa bopp ci lu baax, waaye deel sori lu bon te di ko gën di sori. Loolu mooy noonu la ñuy ngooyee ci buumu Yàlla gi, hein? Noonu la ñuy ngooyee ci buumu Yàlla gi. Fekkente ne suñu Borom moo ñu wàcc ci kaw suuf, ñu di ko jaam, am manees koo moyit nag ci kaw suuf, ndax am na ñu ko fiy def. Ni mu binde jaamu, noonu la binde mooy ca pegg ba. Waaye nag jaamu la bëgg ñu def ko ko, jaamu la santaane. Ku képp ku def lam santaane, yow da ngaa topp Yàlla, moyoo ko. Waaye ku bañ a def lam santaan, da nga koo moy. Kon ku wax topp, ku wax topp wax moy. Boo ko toppee, la muy sant boo koy def, tuyaaba la lay jural. Loolu jara xam la. Waaye la muy santaane boo ko bañee def, yaa ngi koy moy, ay bàkkaar la lay jural, ay bàkkaar, ay bàkkaar la lay jural. Ñi nga xam ne bokk nañu nekkandoog ñoom ci kaw suuf, ñu tànn mooy Yàlla, ñooña ñooy sa noon bu njëkk. Yow jullit, ki nga xam ne dafa tànn mooy Yàlla te nëbb, kooka mooy sa noon bu njëkk. Ab noon nag da nga koy sori, ab noon da nga koy sori, ab noon da nga koy won gannaaw, ab noon da nga koy, ab noon maanaam da nga koy dummóoyu, da nga koy dummóoyu. Bu fekkente ne nangu na laa bàyyi nga wéy ca la nga gëm, yow nga jéem ko jéem a xëcc ci lu baax mu bañ, waaye bàyyi na la nga wéy ca la nga gëm, yow itam da nga koy bàyyi ak boroomam. Te nga bàyyi xel, te nga bàyyi ko xel bala mu laa song, di la gàllankoor, di la yàqal. Loolu moo tax sunu Boroom jalla jalaaluhu wa azza kamaaluhu ba muy wax naan dee leen fàggul, dee leen fàggul doole ak ngànnaay ci nooni Yàlla yi. Noonu Yàlla yi mooy sunuy noon, ñi nga xam ne ba Yàlla santaane ñoom dañoo bañ a def ba noppi ne kenn du ko fi defee. Ñooñu noonu Yàlla lañ, waaye sunuy noon lañ. Waaw, wa a'iddu lahum mastata'tum min quwwatin wa min ribatil xayli, min quwwatin wa min ribatil xayli. Armement, ay njëfandikukaay yoo xam ne day mën a tax sab noon doo ko soxlaal dara, waaye du am fenn fu mu la jaar. Turhibuuna bihi aduwallahi wa aduwakum. Gis nga, aduwallahi wa aduwakum. Ngi ay njëfandikukaay, ay jumtukaay, ay pexe, ay moyens yoo xam ne da ngeen koy denc di ko dimbandikoo, di ci dalale seen xel, waaye di ci ragalloo noonu Yàlla bee tey seenu noon. Kon topp ndigal Yàlla yi ak i tere moo fi nekk. Ñi nangoo topp ndigal Yàlla yi, jaam lañ yu nangul Yàlla ak nguuram, nangu seenu njaame ñoom. Ña nga ca yoon woowa. Ña ca des nga xam ne nanguluñ Yàlla ak nguuram, nanguñoo nekk jaam, ñooña ña nga ca yoon wa ca des, ñoom dañuy moy. Ñooñu nag ay noon lañ ci seen moroomi jaam yi ñu nekkandool ci suuf, waaye ay noon lañ ci Yàlla. Loolu moo tax Yàlla bëgg loo man ci gindi leen, loo man ci gindi leen nga def ko. Hein? Kon jullit bi daa war a fexe ba fu mu nekk di joxe bon exemple. Jullit daa war a fexe ba fu mu nekk di joxe bon exemple. Wax naa fi ne sëñ boobu doon doxale noonu yi, di jël marchandise yoo xam ne baaxut di ko jaay. Nee naa leen, waxuma la nekk jullit, waaye ci ab tarixa la nekk. Ak tarixa ni mu rëyee, nga xam ne nit ki mën naa dund ba faatu te du bokk ci benn tarixa, te du tere mu nekk jullit. Bu dee julli, bu nangulee Yàlla, di julli, di woor, di natt asaka, dem Màkka bu mënee, di def lu baax, tey wattandiku lu bon, mën naa bañ a ne ci benn tarixa. Waaye nag bu nangoo dugg ci tarixa nag, mooy nangu na ne léegi Yàlla, 24 heures bi yaa ko moom, sama dund gi yépp yaa ko moom, waaye am na ci loo jëloon, am loo ma delloo. Dafa am jaamu Yàlla yoo ma santoon, ne ma bu jaamu Yàlla yi jeexee, li des ci sa waxtu, lépp lu dagana def, boo ko ci defee, man danaa la dimbale, man Yàlla. Waaye nag man mii, Waxtu yi nga jël danaa la ko jox, delloo la ko ba mat sëkk. Ya nga cay def danaa ca sawar, waaye waxtu yi ma delloo sax dama la koy joxaat. Duma téye dara. La nga jëloon ci waxtu yi, la nga cay deflu danaa ko ca def ci gépp cawarte. Waaye bu waxtu woowoo jeexee, waxtu wi nga nu delloo, man duma ci defal saa bopp dara, lépp dama la koy joxaat. Loolu mooy na ci tarixa, loolu mooy tarixa. Kon ki na ci tarixa moo gën a war a mën a bàyyi xel ki nga xam daana ci lislaam te waaye nekkul ci tarixa. Tarixa leneen la, leneen la. Foofu gis kuy wonek pànk ak di naan, di wane ne kenn, di wane ak fujur, ak fujur, ak fujur mooy caay-caay, waaye baat bi dafa wolofe. Foofu gis kuy wane ak pànk, kuy wane ak fujur, ak fusuuq, ak kàccoore. Bu dee tuddoo waa tarixa it, ma nga jëm fee, waa tarixa jëm fa ca des. Ndax ñoom defuñu akuk pànk nenn, defuñu akuk kàccoore nenn, defuñu akuk caay-caay nenn. Ñoom la Yàlla jëloon ci seen temps, dañ koo jox Yàlla, defal ko ca lam bëgg ci ak cawarte, ci géppuk cawarte. Waaye la leen Yàlla delloo ne leen ngeen def ci lu dagana def, ñoom dañoo jëlaat loola def ko ci Yàlla. Wan Yàlla ne ko yaanu jaral, yaanu jaral, ñun sawar nan ci yow, liñ lay defal duñ ci doyal, duñ ci doyal. Loolu mooy tarixa. Kon ñu baree bari am na ñoo xam ne war nañoo delluwaat ci déggin yi, war nañoo delluwaat ci déggin yi. Boo dee tuddoo tarixa, di tuddoo waa tarixa ba noppi sa jikko des, sa jikko des lu baree baree bare. Foo toog bal nga faa jóge wax fa lu tax ñu lay xool, wane fa ak pànk, wane fa ak xamadi, wane fa ak ñàkki teggin, wane fa ak kàccoore akuk yooyu, maanaam bari mbóosóor ba foo nekk yóbbaale leen ci yooyu. Yow boo bokkee ci waa tarixa it, yoroo seen jikko, yoroo seen jikko. Loolu mooy li wér, loolu mooy li nga xam ne dara mënu caa deñ. Ndax ñoom foofu lañ nekkoon. Ndax jullit bi nag, jullit bi yi Yàlla santaane bu ca noppee, lépp lu dagana def war na ko def, mën na ko def bu ko neexee. La ko Yàlla wax rek mooy rafetalal, loo dugg rek rafetal ko, del rafetal. Waaw, rafetal, rafetal daal moom jullit lu mu dugg war na koo def. Looloo waral dem wut métier di liggéey, dagan na, hein, dagan na, war na. Loo ci def rek ci góorgóorlu, dagan na, war na, ndax mooy tax nga mën a am loo dunde. Waaye nag ba mu daganee, ba mu waree, du nu la neex defe ko, am na noo ko war a defe. Am na noo xam ne boo ko ni defee, dagan nga yaa ngi koy soppi. Dagan ngam daganoon yaa ngi koy soppi. Ndax mbir dana dagan, defin wa araamal ko. Mbir dana dagan ba noppi, defin wa araamal ko. Hein? Ku ne xam na ne Yàlla moo ne commerce dagan na, yaxantu. Yàlla moo ne yaxantu dagan na. Waaye nag ba mu ko waxee, am na lum ca teg. Lam ca tegit nag la gën a bari daa mën a yàq am yaxantu. Wa ahalla Allahu al-bay'a, am na lum ca teg. Wa harrama, lum araamal, ar-riba. Yàlla wax ne daganal naa yaxantu, waaye araamal naa lépp luy dugal ak yàqu aku yàqute ci biir yaxantu. Jël sab xaalis def ko ci am marchandise mu dagana jaay, dem toog ci barab di xaar ku ko bëgg nga jaay ko ko, tekki dara, mu nekk bénéfice. Loolu moo dagan, looloo dagan. Waaye nag boo ca fenee, yaa ngi koy xaraamal. Boo ca dugalee wor, yaa ngi koy xaraamal. Boo toogee foofu waxtu jaamu Yàlla jot nga lànk bañ a dem, nay julli nay leneen, yaa ngi koy dugalu xaraam. Bu kenn ñëwee jaay, bàyyi fa weccet nga xam bañ ko koo jox, yaa ngi koy dugal lu xaraam. Boo demee ba la nga doon jaay yàqu, nga war koo tuuri, nga bañ koo tuuri, def cee pexe ba mën ko continuer jaay, yaa ngi koy dugalu xaraam. Te la nga doon def cosaan la mooy dagan. Yàlla moo ne daganal naa yaxantu. Waaye nag kii mi ngi doon yaxantu, waaye dugal na ci biir lu araamalal li muy def. Te loolu bari na lool ñoo xam ne foofu lañ ne. Bari na ñoo xam ne jàng nañ am métier ba man ko, di ko liggéeye, di ci am lu ñuy dunde, lu ñuy faje seeni soxla. Métier ma dagan na de, métier mu dagan la, waaye nañ koy defee Bari na ca lu daganut. Ñooñee ña ngay def lu dagan, waaye ña nga cay def ca biir yu xaraam. Loolu nag moo baaxut, loolu moo mat a wattandiku. Loolu mooy li nga xam ne ku ne war na koo sóoraale, war na koo sóoraale, ndax lee Yàlla daganal kat, lii moo koy yàq, lii moo koy yàq. Te riba lu jafe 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 jële la ci am yaxantu, bu fekkente ne xàmmee woo luy riba. Boo xàmmeewut luy riba ba noppi nga xër bëgg alal, yàkkamti mu bari, kenn mënta fexe ba sa alal jooji riba du ca dugg. Xàmmeewoo ko benn, bëgg nga alal, yàkkamti ngaa bari le, yaa ngi xool ci ñu la ëpple, kenn mënta fexe ba sa liggéeyin woowu yi riba du ca dugg. Ndax Yàlla cay musal, Yàlla cay musal, bàyyi woo ko xel. Riba dafa war a nekk lu ñu war a war a nekk lu ñu war a xàmmee. Waaye dangaa war a gëm Yàlla it ne li nga war a am faaw da nga ko am, mu yeex mu gaaw, waxtoo bu jotee rek dana ñëw. Bu ko defee nag, dara dut la jaral daw bay daanu, lépp da nga koy teg ci dal, da nga koy teg ci dal. Ab sénégalais ngay gis, bu xëyee suba teel, bu jullee, bu xëyee suba teel dana julli suba, yor kursam di wird, dem ubbi palaasam. Waaye palaasam bu dee palaas bu dox, tusbaar da koy leb, tàkkusaan da koy leb, timis da koy leb. Bu dee place bu dox, dara jërulu ko ub ko, ub ko di dem di julli ji. Day continuer kay di liggéey ba wàcc. Bu wàccee nag ba dem këram, ba dem këram, bu sangoo ba noppi nag ba reer. Mas naa koy wax ci sama kanam yi donga, am ku ma ne bàyyi noonu lay def. Bàyyi nee na bàyyam ab mécanicien la boo xam ne place am dafa dox, bu ñëwee nit dañuy rang di ko xaar. Waaw, bu xasee sol ab tëneem, day na ci liggéey bi rek. Waaye Yàlla na ko Yàlla yërëm, moom itam def na ni ñu bari, jiitu na. Mi ngi noonu, jiitu na, dem na. Kon bu xamoon ne dox googu yépp ak lay dugg ci xaalis par bis, yooyu yépp fii lay mujj, kon dara du ko jaral tosbaar jot muy continuer di recevoir ay clients. Suñ mbokki libanais yi ak nit ñu weex ñoo ñu ne fii tey liggéey ci jaay ak jënd, koo ci gis ñoom bu nu xëyee dafa am waxtu wu ñuy tëj. Bu midi jotee dañuy tëj, doonte seen bitig ñaari li gën a bari ci seen kër lay nekk wala du ko sori. Dañuy tëj, buñ añee ba noppi danañ sangu, danañ nelaw tuuti, danañ solaat beneen, danañ sensé tenue, solaat leneen, daal di ubbi. Kooku sax dal gi muy àndal ak na muy ñëwaale akum xelam du bokk ak ki nga xam ne ba mu ubbee ca 7 heures ba léegi mi ngi toog. Ñun nag, ñun buñ ubbee suñ place, tusbaar noonu lañ koy def, wala buñ koy jullit fu xat lañ koy jullee, wala foo xam ne nit ñaa ngay romb yi dem ak dikk. Suñ yoon place bi daal dara jaralu ñu tëj ko, gannaaw nit ñaa ngi ñëw. Waaw, buñ demee bay añit te kaw comptoir bi la ñuy añee, bu ñuy nelaw fa la ñuy nelaw. Yooyu yëpp nag, ñàkk xam ne Yàlla noppi na ci yu bari ba noppi. Lu ci nekk da koo liggéey ba noppi, mu teg ko fa mu teg, muy dox nag, lu ci jot rek, lu ci ak amam jot rek mu amal ko. Loolu lu jara xam la. Sëñ Malick Cissé, Malick Ndiaye boog, sëñ Malick Ndiaye, maa ngi jéggale sëñ Alaaji, man moo yóbbu sama xel mi. Sëñ Alaaji Cissé, sëñ Malick Ndiaye moo wuutu sëñ Ablaye Samb ci xarala gi, waaye sëñ Mbacke Mouhamad Dem mi nekkoon ci microphone ba léegi moo fi nekk. Ñu ngi woon ci seen émission Al Ilm wal Amal bi jàll ajjuma ju jot bu 10 waxtu jot seen rajo Jant bi, waaye lëkkaloo ak ceeñeeram ca Ndakaaru. Kon sëñ Malick, defe naa bu fekkee montor bi may xool am na heure, 10 waxtu ak benn jot na. Waxtu wi ñu doon ubbil mbokk yi antenne bi jot na. Bu ko defee ñu ubbil leen, ku mën a dugg mu ñëw. 88 628 13 37, 88 628 13 37. Ñu ngi doon waxtaan ba tey rek ci luy tax ñu sellal, maanaam doxin wi. Sellal aw doxin nag, boo ko waxee kenn génn ci, ñëpp ci lañ. Sellal doxin wi, ñëpp ci lañ, ñëpp. Waaw, macha Allahu, adduna moom aw doxin la rek. Ka nga defee ne sax bokku ca, muy ki nga xam ne nituk diine la, toog fam toog, nit ñi ñoo koy soxla, waaye li gën a bari moom du fekki nit ñi. Kooko sax man war naa sellal. Sellal moom mooy li ngay def Nga fexe ba def ko na mu gën a rafete, loolooy sellal. Ihsaan, Yàlla wax na ko, Yàlla ihsaan lu ñor Yàlla la, sellal. Ndax ki sellal na mu gën a rafete du ca ba dara, du maanaam du wut xejj ak seen, nu muy jëflante ak kii ak nu muy jëflante ak kaa. Kii sellal du def noona. Lu muy wut ci kii ak lu muy wut ci kee, kii sellal du def noona. Kii sellal day wut Yàlla ci ñépp, day wut Yàlla ci ñépp, yemale ñépp. Ah, li muy def ci kii lay def ca kee, la muy yéene kee lay yéene kii. Boroom kër gi daa war a sellal ci ak njabootam. Boroom kër gi boo ko waxee, wax nga kilifa gi yilif mbooloo, daa war a sellal ci ñépp, ba bañ a jël kenn wala ñenn di ko teg ci keneen wala ña ca des, na yemale ñépp, loolooy sellal. Yàlla ñaare yu bari yu muy digle, yu bari yu muy wane ne yitteel na ko, lam cey njëkkee mooy jaamu Yàlla, wa'budullah. Aaya yi tàmbale ci wa'budullah, na ngeen jaamu Yàlla, yu baree bari dugal na ci biir ay sellal. Wax ja bala moo jeex rek ihsaan dana ca dugg la gën a bari. Ndax boo dee jaamu te sellaloo, jaamu go sellut, jaamu go kon matut, bu sellut matut. Ah, xam nga ko julli woon ak julli ni mu rëyee, julli ba noppi yonent bi ne ko julliwaatal. Ah, ndax sëñ Malick julli gu sell danañ ko julliwaat? Déedéet. Am na ku julli ba noppi ci kanam yonent bi Sayyiduna Muhammad salawaatullahi salaam, mu ne ko julliwaatal, julliwaatal. Kon julli googu sellut. Ah, nit dana woor ba noppi war a wooraat, kon koor googu sellut. Bépp jaamu Yàlla bu ñuy def, nit dana ko def ba noppi war koo baamtu ndax daa sellut. Day am ci boo demee ci téere yi jàngale yooyu, léeg-léeg ñu ne la da ngay baamtu, wa aada aw wa yuidu. Nit dana aje noo xam ne day dem ba noppi ñu gis ne ajam gi matut, day aj. Nit dana julli ba noppi gis ne julleem gi matut. Da koorit noonu, da nga woor ba noppi gannaaw bi nga gis ne sa koor gii kat matut. Yàq jaamu Yàlla yooyu nga xam ne Yàlla moo ko santaane, ga ca matut mooy ga desee rafet, ga nga xam ne rafetut. Kon rafetal dafa baax ci lu mën a doon. Rafetal nag boo koy wax, ñépp ngay wax, lépp it ngay wax, dara du ci génn. Boo tuddee benn métier, xañ na métier mooma daa dem ci sa xel rek nga tudd ko. Léegi-léegi danaa faral tudd ay chauffeur wala may tudd ay commerçant. Da di métier yooyu dañuy métier yoo xam ne dañoo am bayre. Macha Allah, chauffeur gis nga dañoo, Yàlla moo leen jox bayre. Commerce it noonu dafa am bayre te ñi koy def dañoo bari. Loolu rek a tax ma leen di tudd, waaye yeneen métier mu sama xel njëkkoon a yem mën naa koo tudd, joxe ca misaal, wax ca yama cay wax. Te nag amul menn métier mu mucc ci ay ñaaw-ñaaw. Métier yépp a ko am, métier yépp a ko am, waaw, métier yépp a ko am. Gannaaw imaam bi nga xam ne moom la Yàlla dogal mu jiite nit ñi ci seen jaamu Yàlla, dañu wax ne imaam moo dox diggante nit ñi ak seen borom ci jaamu Yàlla yi, maanaam mooy jiitu. Waa imaam ba dem bañ nangoo tëj jàkkaam nag, am na fi jàkka yoo xam ne dañoo dem ba tëj ko ndax ay histoire. Xam nga ne ñooñu sellaluñ. Hein, léegi-léegi déggoon naa fi jàkka joo xam ne ñaari julli lañ fay def ci benn waxtu wi, ndax imaam bii dafa am ñu àndut ak moom, ñooña it seen imaam bañ àndal ñii ànduñu ak ñoom, waaye ñee dañuy ñëw julli ba noppi, ña ca des gannaaw bi ñu ñëw julli. Xam nga ne ñooñu sellaluñu, ñooñu seen xam-xam lu mu leen di jariñ? Bu ñu amee xam-xam it seytaane dugg na ca ba yàqal na leen ko. Hein, xamuñu ne benn barab bi dëggal dañuy tere ñu julli fa ñaari julli yoo xam ne julli mbooloo la ci benn julli gi. Hein, dañuy bëgg sax bu fekkee mbooloo ñëw nañ ci jumaa ji, ci misaal jóge nga Ndakaaru di yendu si Tuuba, ñëw nga siyaare sëñ bi ba noppi, ne naa jaar ci jumaa ji julli fi tàkkusaan bala ñoo dem barkeelu, comme ni ko ñu bari defe. Hein, ñëw nga fekk waa jumaa ji Julli nañ tàkkusaan ba noppi, yéen ngeen ñëw dugg di mat ab woto ba mu fees, ngeen daal di bëgg a ñëw jiital keneen topp ci. Loolu sharia mayewu ko, dañ koy tere. Gannaaw waa jumaa julli nañ ba noppi te jumaa ji am na imaam bu ñu fi nome mu fiy jiite julli juróom, ku fekkewul julli googa boo fa ñëwaatee da ngay julli yow dong. Loolu imaam jàkka jooju ñu demoon ba di ko tëj ndax ñaari julli mbooloo ñu xanaa xamuñu loolu, xam nañ ko waaye saytaan moo leen ko fàtteloo. Kon ñooñu rafetaluñ. Gannaaw nag ku dem ba nekk njiit ci diine, na nekk am ab waaraatekat, na nekk ab imaam, na nekk ku ab attekat. Da nga gis attekat bu dem ba mujj mu jeng. Kon yooyu du rafetal. Rafetal mooy jaar ko fa nga ko war a jaar, def ko na mu gën a rafete tam jàppandi. Loolu mooy ihsaan. Ihsaan nag lu ñu fonk la, te it lu am la, lu mat a bàyyi xel la ci loo mën a def. Dégg ngeen ñi ngi ko fi doon wax ci jamonoy tabaski gi. Yonent bi salawaatullahi wasalaamu alayhi nee na Yàlla daa bëgg rafetal ci mépp mbir. Yonent bi nee na Yàlla daa bëgg rafetal ci mépp mbir. Lu ngeen di def na ngeen rafetal, même su ngeen dee rey am xar. Maa ngi ko doon fàttali ci tabaski gi. Yàlla ne, yonent bi nee na Yàlla daa bëgg rafetal ci lépp, même boo dee reyub gàtt, nee na na nga rafetal reyin wa. Noo koy rafetale? Fexeel ba bu ko reyaale ab xiif wala mar, te it la nga koy reyee na nga ko daas ba mu ñaw, ndax mooy tax mu gën a gaaw a dee. Loolu ihsaan la, ihsaan la. Noonu mu bëgg ihsaan ci lii, noonu la ko bëggee ci leneen. Même jaamu Yàlla yi, boo ñëwee jaamu Yàlla yi, am na lu ñuy wax adab. Boo ñëwee ci jaamu Yàlla yi, maanaam la fa mën a nekk ihsaan, adab lañ koy tudde, adabul hajji, am na adabu zakati. Boo ñëwee ci asaka, danaa ci faral di joxe benn misaal. Sëñ Malick, bu fekkee génne naa sama asaka, waaye yow ameloon nga ma bor boo xam ne fayoo ma ko te xam naa ne yoroo ko, te sama bor boobu kat baalu ma la ko, bu ma sañoon nga fay ma ko. Ma génne asaka ne ah, Malick Ndiaye mii naa ko woo jox ko sama asaka ji ba noppi fàttali ko saa bor. Nga ñëw ma ne la lii kat sama asaka la, maa ko génne woon, lii maa la ko ci jox. Nga jël ko dem bay dëdd, ma ne la waaw, xanaa da ngaa fàtte sama bor ba de, nga daal di ko jëlaat delloo ma. Kenn mënu maa wax ne génne woo asaka, kenn mënu maa wax ne joxoo ko kon ko war a jox. Yow soxla nga ko, yeyoo nga ko, génne naa ko, jox naa la ko, waaye li ma def ñaawal naa teggi ni asaka. Ñaawal gi mooy génne naa ko waaye sama xol seddu ci, ndax bu sama xol seddoon du ma ko jox koo xam dama ko koy laajaat. Loolu mooy ñaawal, diggante ñaawal ak rafetal. Ki rafetal mooy buy joxe asaka, même bu ko joxee ku ko amel bor, bu ko ko fay mu ne ko déet, da ngay dem ba am leneen. Asaka ji moom génne na ko, ñaanut Yàlla mukk mu duggaat loxoom. Waaye ki génne asakaam di ko jox ko amel bor ba noppi di ko ko fàttali, kooka génne na asaka jox na ko ku ko yeyoo. Ndax boroomi bor yu bor yi la jël, bokk na ci ñi war a jox asaka. Waaye nag boo yow bu fekkee yow yaa tànn ki la amel bor di ko jox sa asaka di ko ko fayuwaat, dañoo wax ne ñaawal nga teggi ne asaka. Kon ñaawal, ñaawal, ñaawal mbokk yi bu mooy safaanu rafetal. Rafetal moo baax, ñaawal baaxul. Ni safoor bii ñaawale kii dawal wota ne ci tëli bii sik-sak fu ko neex mu jëm ba ñëpp di ko xoolaataka di ko sànni ay loxo, noonu la kii def leneen lu wuute sax ak dawal woto di ñaaw. Kii jiite di jàng Alxuraan mën naa ñaawal jàngin wa, mën naa ñaawal na muy rukkooxe, mën naa ñaawal na muy sujoote. Kilifa gi nga xam ne mbooloo dañu ne ci gannaawam, muy wax ak ñoom ñuy dégg wala muy def ñuy gis, mën naa ñaawal waxin wa, mën naa ñaawal defin wa. Kon ñaaw ni mën a amee ci lu ne na la mën a rafete. Rafet nag la Yàlla daa bëgg lu rafet. Waaw, asalaamaaleykum. Allo. Waaw, sëñ Malick, kooku daa mel ni ko 88 628 13 37. Waxtu yi sax li ci des bëreetul, defe naa ëppul 10 minute ak juróom. 88 628 13 37 mooy numéro bi ngeen mën a jaare. Maa ngi doon wax rek ci sharia Yàlla ji daal, sharia Yàlla ji Li tax Yàlla yebal nu ay yonent, jox leen ay loi, ay loi, jox leen ab constitution, bëgguñu tënku ci. Yàlla daa bëgg sun penc mi jag, te Yàlla moom jagug dara du ko jariñ, ak yàqoom it du ko wàññi dara. Doonte jag la bëgg mu def ko, ndax jàmm la nu bëggal, bëggul dara yàqu, waaye taxut yàqu gi di ko wàññi dara wala jagga di ko yokk dara. Moom léppam matoon na lu jiitu mu nuy bind. Lii jag kay ñun lay jariñ. Waaw, sëñ Malick, allo. Ah, 88 628 13 37. Lii jag, sëñ Malick, ñun lay jariñ, ñu ne ci penc mi. Penc mi bu baaxee, dëkk bi mooy baax, nit ñi ne ci jàmm, koom-koom mi gën a yokk, ku tëdd nelaw nelaw yu neex, foo bàyyi sa alal boo ñëwee fekkaat ko fa. Hein? Waaw, allo. Aleykum salaam wa rahmatullah. Ah, xasida yi de laa gën a dégg ci sa baat. Ah, waaw, xasida yi laa gën a dégg ci sa baat. Da ngay xaw a wàññi li ngay déglu, bu fekkee da ngaa ne ci mbooloo it nga xaw a kii tuuti. Ñu ngi koy gërëm te di ko ñaan bu mënee duggaat mu ñëw, 88 628 13 37. Ñaare boo dee woote nekk ci nekk fu coow nekk yi desuloo dégg li ngay wax. Maa ngi doon wax rek ci lu jëm ci rafetal. Rafetal muy loo xam ne fépp ko métier mu mën a doon. Boo yaakaaree ne boo rafetalee du dox, fekk na yow xamoo, fekk na yow xamoo. Am na benn waay bu ma ko mas a wax, koo xam ne day liggéey ci dafa day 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 dafa nekk ki jarbaatam, jarbaat yi di defar ay pono ko pompaat pono yu peer yeeg yooyu. Nee na ab taximan dafa ñëw, kuy dawal taxi ñëw di yeesalaat ab ponoom. Waaye bi mu jëndee ab pono, daa bëgg li mu jëndee pono, bëggul ñu bind ko ci facture, daa bëgg ñu bind ci facture bi lu ëpp. Lu mel ni bu ko jëndee 6000, bëggul ñu defal ko ci 9000 wala 10 000. Waaw, allo. Sëñ Malick, borom place boobu bi mu ko gàntoo, bi mu gàntoo borom taxi bi ne ko man loolu duma ko man. Man naa daal sama bénéfice ma may la ci 100. Bénéfice bi nga xam ne maa ko moom, mën naa la ci may 100, waaye nag bindal la ci facture bi lu bokkut ak li ma lay jaayee pono bi moom du ma ko man. Taximan bi it ne ko ñun kat ci lool la ñuy amee dara. Maanaam kon da ngay bàyyi ma seeti sama client bi, ci lool la ñuy amee dara. Maanaam taximan bi gëm na ne liñ koy fay du ko jariñ dara. Li koy jariñ dara mooy li muy tappale ba di ko jël ci woto bi te jubawu ci ak borom. Lu mel ni jënd ab pono 6000 francs, ñu defal ko ca facture ba 10 000 francs, mu nax borom woto bi 4000 francs. Nee na looloo koy jëriñ, waaye liñ koy fay ak li koy jóge ci li koy ñëw te dagan te lew, nee na loolu jëriñu ko dara, ndax da ko wax ne ko ñun ci loolu la ñuy amee. Kooku lim jàpp ne moo koy may du lu baax. Ki ma ko doon nettali ko, kim dal moo ma ko nettali, nee na bi borom taxi bi demee, jarbaat yi mi ne ci place bi ne ko yow sama nijaay liggéeyoo. Borom place bi nga xam ne bañ na loolu, bañ naa jaay taximan bi ab pono ci 6000, bindal ko ci facture bi 10 000 francs. Ay jarbaatam song ko ne ko yow sama nijaay liggéeyoo, ndax dëkk bi ku fi bañ yenn yi do nga xam ne yàquteeg jikko yi foofu nga koy xam. Daanaka ñu baree bari gëm nañ ne seenub liggéey, yenn yi sharia bëgg, yenn yi nga xam ne ngor moo koy tere. Boo bëggee maasa yépp nga bàyyi leen, boo dee dawal dañu jàpp ne yow liggéeyoo. Looy def dañu jàpp ne yow liggéeyoo, da ngay fo, mënoo am dara, ndax yi ngay yi maanaam yu bon yi nga bañ moo bari. Dëkk bi nag buñ demee ba yi bon di ko doxal, kon ñun fu nu jëm? Hein? Bu fekkee taximaan bi li koy may, lim gëm ne moo koy may mooy mbuxum, li muy tappale, li muy wuruj, li muy fen moo koy may dara. Kon boo kooku jàmm dalu ko, jàmm dalu ko. Te déggin woowu ñu baree bari fi ni nii ci nit ñi moom lañ am ci jamono. Waaw, loolu moo tax foo dem ci secteur yi rek da nga fa fekk ñu doxale noona. Maanaam nañ ñëw ci actualité bi. Politicien bi nga xam ne gëm na ne jullit la, nangu na ko, te it fier na ci nekk jullit.
Fekk na ci baayam ak ndeyam, ci lañ ko jur, ci lañ ko yar. Dem na ba yëmul sax ci nekk rek ab jullit bu simple, waaye dem na ba bokk ci tarixa. Te bul fàtte la ma waxoon ci jullit bi nga xam daa nekk ci lislaam ji rek ak ki dugg ci tarixa, lan moo leen wutale ci déggin? Kay jël waxtu wa Yàlla moom di ko ci defal la Yàlla bëgg, la ci des mu ci defal lu dagan tey yaakaar Yàlla, ko kenn gënu ko. Waaye nag ki nga xam ne li Yàlla joxe sax da ko dellowaat Yàlla, kooku mooy waa tarixa. Ki dem ba nekk ci tarixa ba noppi nag nangoo tënku ci beneen constitution, yeneen loi yu dul lislaam, kooku ba tey réere na boppam. Te politiciens yi, koo ci gis yu bari yu ñuy def, duñ ci xool jom bañ na ko, ngor bañ na ko, wala sharia bañ na ko. Dañ naan rek constitution bi mayee na constitution bi mayee na ko. Politicien fii ci Sénégal, lépp lu constitution bi maye daganal na. Xoolatul ak nekkam jullit, xoolatul sax ak nekkam murit wala tijaan wala leneen nga xam ne ci biir tarixa yi la. Waaye moom daal, gannaaw constitution bi maye na lii daal, pour moom daal constitution bi mooy lépp. Te nag ana ban jullit mooy nangoo tënk boppam ci constitution boo xam ne du constitution charia islamiya? Hein, yow kay la la waroon mooy nga jàpp ne balaa beneen constitution di am, constitution bii moo jiitu, moo jiitu. Nga tënku ci bii ba noppi nag, beneen bu ñëw nag, ok, beneen bu ñëw nga jéem caa tënku. Yam daganal te sa diine may la ko, nga daganal ko. Yam daganal te sa diine mayu ko, nga téye ci sa bopp. Loolu man si na ko, sëñ Malick. Hein, man ngaa politique dëkk boo xam ne seen yoon ci diine, waaye nag yow la ñuy yoonal di ko daganal te di nangu nga téye ci sa bopp. La diine la yonente bi waxoon ne lu bon nii lañ koy bañe, boo ko bañee da nga koy xeex ci sa loxo, ci sa làmmiñ, ba ci sa xol. Politicien bi ne ci biir politiciens yi di politique, di ab jullit, fas yéene tënku ci diine, war naa mën a fexe ba jiital constitution l'islam bii, doog caa teg beneen bu mu cay teg. Te loolu lu mën a nekk la ci kaw nga gëm ko, hein, ci kaw nga gëm nga gëm. Loolu mooy wax politicien bi laay waxit keneen ku mën a doon. Jullit daal daa war a teg santaane sharia yi ci maanaam ci kanamam, di ko jiital. Lépp lum dugg lu nekk mu bàyyi ci xel santaane jullit. Te it loolu lu muy nuru nuru lu jafe, boo ko dee def te Yàlla rekk tax, doole ci sellal, da ngay dem ba làggi ca. Te loo làggi rek mu yomb ci yow. Nee nañ làggi aada la, làggi aada la. Fi mu ne léeg-léeg nga gis ku la nuru ku am diine, koo xam ne mi ngi góorgóorlu bu baax, waaye léegi-léegi julli fekk ko ci yenn mbooloo yi rek, dara du ko jaral dem julli, dara du ko jaral dem julli ji. Hein, bu fekkonte nag xam na la ci julli ci waxtu, ak julli ni ko Yàlla fonke, ak nam ko santaane, ak kim ko joxoon lam ko jaral, ak ñi fi ñëwoon gannaawam ci ay nit Yàlla liñ jàng la ci julli, loolu ku ko xam amul kenn koy rusaale toog ak moom julli jot ngay continuer wax. Noonu moo ko wax ci julli, noonu laa ko waxee ci koor. Am na ñoo xam ne nooy nañ bopp bay dog seenu koor ngir am milieu. Woor ba noppi dem ci milieu, ñu indi fay plat, nga rusa dem fee beru ne damaa woor. Da ngay dugg ci seen biir rek di xéewlu, boo fa jógee nga fay. Loolu yab Yàlla weesuwu ko, te am na ñu koy def. Hein, ni mu amee ñoo xam ne war na leen julli, war na dañuy julli, waaye nekk nañ ci mbooloo, dara jaralu leen di jóg di dem di julli ji feneen. Xalaatuñ ko, dañ ko rus, ndax kon day mel ni ñoom daal dañoo loolu ñàkk xam li la war weesuwu ko. Te Yàlla bëggiwul jaamu Yàlla yi noonu, rawatina julli. Yonent bi jàngalewu ko noonu, ñu ko fi wuutu it ñiti Yàlla yi, suñ sëriñ su baax si jàngalewuñ yooyu bind ci julli, yeneen bind lañ joxe. Ngay gis koo xam ne ci lislaam ji la juddoo, ci la fas yéenee dee, waaye yittey àdduna dong day mooy tax xalaatuta dagg ay yitteem ngir benn ci jaamu Yàlla yi. Du julli, du leneen. Toujours ma wax ko, boo duggoon fi woto di dem Ndakaaru, tàkkusaan jote la ci yoon wi, nga xam ne bala ngaa wàcc timis dana jot, hein, xalaatuloo mukk di wax ay wax julli ca biir rajo ba, ca biir woto ba. Kon kenn du la faale.
Kenn du la faale. Bu dee chauffeur bu malin nag, bu dee ko muus, da lay wax: ah, waxtaan la client yi, waxtaan la client yi. Loolu ku yàgg tukki ku ne dal na la ba tey. Yooyu nag ñàkk rafetal mooy yooyu. Kuy def noonu, jàppal ne rafetal. Da ngay seet la jaadu te jekk nga di ko def, te di ko defee na mu gën a jaadoo, na mu gën a jekke, na mu gën a rafet. Kon macha Allah, bunt bi duñ ci wax mukk lu doy, dañuy joxoñ rek. Bu ñu joxoñee nag, bu ñu junjee, wolof nee na junju doy na borom. Yooyu métier ma fi jukki nag, waxoon naa ko, danaa ko waxaat, jukki yu ma ko ngir yab leen. Métier yi ma fi tudd yépp doon ne dama leen a yab wala dama leen a dencal dara, déedéet. Ñoog yi ma sa tudd dong laa yemale. Waaye dadi wolof nee na ku lakk mburu tuddub dëkk. Ay fait de société la rek, faaw nga am yoo jël teg ko ci kanam nit ñi ngir ñu déggee ko li ngay wax. Waaye jullit daal am na fu ñu koy séentoo, am na yu ñuy yaakaar ci moom. Yàlla mi ko bind sant ko lii mu nangu, moom itam am na koy xaar yoo xam ne Yàllaa ko ko sant. Yooyu nag xaj na am na ci yu am masla, waaye am na ci yoo xam ne amuñu masla. Yi amul masla mooy yoo xam ne Yàlla dala cay xaar waxtu wa ca waxtu wa. Ya am masla mooy ya nga xam ne bu diisee mu teggil la ko wala mu wàññil la ko. Yooyu jullit war na koo xàmmee ba xam bu ci nekk lañ ko ca may ak lam ca sañ a bàyyi ak lam ca sañutu bàyyi. Kon foofu la ñuy yem. Mel na ni waxtaanu tey xaw naa fasu. Li ko waral mooy fi ñu doon waxe moo tax. Waaye ragal naa ne ku ko jubloo dégg, dégg gi dana la yomb. Jullit daal daa war a sellal, loolu rek mooy wax ji. Foo mën a nekk, fexeel ba sellal. Sellal it yomb naa xam, mooy safaanu ñaawal. Kuy sellal yaa ngi sellal, ñaawaloo. Képp kuy ñaawal nag yaa ngi ñaawal, sellaloo. Sellal danañ ko def ci jaamu Yàlla yi nu Yàlla sant. Julli dana sell, koor dana sell, dem Màkka dana sell, waaye yooyu yëpp danañ selladi. Yi ngay def ngir sa coobare it dana ñaaw, dana rafet, dana sell, dana selladi. Jullit nag daa war a tànn di sellal tey wattandiku di ñaaw. Kon loolu moo xajoon ci wax yooyu. Junj lañ ne woon danañ ko junj tey incha Allah. Yi ci des nag, junj doy na boroom xel wala fa ko wax. Nekkoon seen émission Al Ilmu wal Amal. Ci xarala gi sëñ Ablaye Samb ngeen fi déggoon ci njëlbéen gi, waaye dem na ci yenn yitte. Sëñ Malick Ndiaye moo ko wuutu ci xarala gi, waaye ci microphone bi nag jekk sëriñ Mbacke Mouhamadam ngeen doon dégg. Xanaa kon ñu tàggul ñu fi ba beneen yoon, ba beneen ay wax ne al ilmu yarfau baytan laa imaada lahu, wal jahlu yahdimu bayta al ilmi wal adabi. Fa fus bi ilmin taish xayyan bihi abada, annaasu mawta wa ahlul ilmi ahyaau. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
وجدنا سعيدين ناسين.